أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخديمه وسلم. Ne فصل فيما يستعمل للسلامة من العمى والبلاء والرعد والبرق. Sëriñ bi xaadalahu llahu Maxtaar lahu nee na lii, nee na day indi fii yi nga xam ne des na leen jëfandikoo ngir mucc ci gumba ak balaa yi ak dënnu ak melxat yi. Wallahu alam. Wa fi suduri al adkaar fa mimma yustamalu lissalaamati min al ama, aadana allahu wa iyaakum minhu, kama dakarahu baadu arbaabi alxawaas, almuwaazabatu ala qiraati qawlihi taala: allahu nuuru samawati wal ardi, mathalu nuurihi kamishkaatin fiha misbaax, almisbaaxu fi zujaaja, almisbaaxu fi zujaaja, azzujaajatu ka annaha kawkabun durriyyun yuuqadu min shajaratin mubaaraka zaytuunatin laa sharqiyyatin wala garbiyya, yakaadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsashu naar, nuurun ala nuurin yahdi llahu li nuurihi man yashaa wa yadribu llahu lamthaala linnaas, wallahu bi kulli shay'in alim. Xamsa marratin kulla sabaaxin wa kulla masaa. Fa man faala dalika izdaada basara, izdaada basaru. Boroom Sudurul Azkar nee na Yàlla na nu Yàlla musal ci gumba. Bokk na ci li ñuy musle, ni ko kenn waxee ci boroom jagle yi, di taqoo jàng aay bii ñu waxoon sànq, muy allahu nuuru samawati wal ardi, ba fa aay ba yam, juróomi yoon suba ak ngoon. Képp ku koy taqoo, ay bëtam dana gën a leer. Wallahu alam. Wa kadalik almuwaazabatu ala qiraati hada tasbix baada kulli salaati subhi thalaasa marrat, wa huwa subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim wa bihamdihi, la hawla wala quwwata illa billahi alali alazim. Fa man faala dalika amina min alama waljuzaami walbaras walfaalij, kama dakarahu alghazali rahimahullahu an annabi sallallahu alayhi wa sallam fima allamahu li Qabisata bni Abil Maxaariq radiyallahu anhu. Sëriñ bi xaadalahu llahu Maxtaar lahu nee na naka noonu di taqoo jàng ginnaaw jullik suba gu nekk lii, mooy ñetti yoon: subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim wa bihamdihi, la hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Képp ku koy saxal dana mucc ci gumba ak gaana ak siti ak faali, ni ko al imaamul Ghazali yu andee rahimahullahu taala, jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak, mu ko doon wax Qabisatu bnu Abil Maxaariq radiyallahu taala anhu. Wallahu alam. Wa dakara baaduhum anna man kataba hadihi al asmaa, wa hiya Usmaan bnu Affan, Abdurahmaan bnu Awf, Az-Zubayr bnu Awaam, Muaaz bnu Jabal, Zayd bnu Thabit, Ubay bnu Kaab, Tamimu Daari, Almasih annabi, fi inaa'in taahir, wa maxaaha bi maa'in taahir, wa gasala bihi wajhahu wa aynayhi, laa yu'maa abadan. Wa fi al-ahkaami an-nawawi ruwiya an annabi sallallahu alayhi wa sallam annahu man qassa azfaarahu mutaxaalifan lam yara fi aynayhi ramadan. Wa fussira dalika bi an yabdaa bil ibhaami summa al wusta summa al xinsar. Sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaarloo nee na am na ko wax ne tur yi ku leen di bind, ku leen bind ci ndab lu sell, def ca ndox mu laab, raxase ko kanamam ak i bëtam, du gumba, du gumba mbukk. Ñi ngi nii, te mooy Usmaan Ibnu Affan, Abdurahmaan Ibnu Awf, Az-Zubayr Ibnu Awaam, Muaad Ibnu Jabal, Zayd Ibnu Thabit, Ubay Ibnu Kaab, Tamimu Daari, Almasih annabi. Dikk na ci al ahkaamu nawawiya, ñu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na ku lewe ay wexam wuutale ko, doo gis wànnen Ci ay bëtam. Am na ñu wax ne wuutale gi mooy tàmbalee ci baaraamu dëy yi, teg ca bu digg ba, teg ca bu ndaw ba, wallahu alam. Sëriñ bi xaadalahu llahu Maxtaar loo nee na am na ci saxaaba ya radiallahu taala anhum ku doon jàmbat ay bëtam yonente bi ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam barak, mu ne ko del xool ci téere bi. Man mii bi ma jàmbatee saa borom samay bët, dana ma del xool ci téere bi. Am na wali yu mag wu siiw ci réewi Inde, nee na ku jàng fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al yawma xadiid lu mat juróom-ñaari yoon ci ñaari wexi baaraami dëyam, yoon wu nekk mu julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam barak, tifli ko ci ñaari baaraami dëyam, raay ci ay bëtam, loolu dana yokk leeru bëtam, di ci dind lor. Mi ngi ci kitaabul fawaid. Li ma jële ci sudurul adkaar fii la yam. Ne wa fi kitaabi nuurayni ma lafzuhu wal xiilatu fi salaamati min albalaa an yaqula inda ru'yati almubtala bi maradin aw jidaamin aw gayrihima: alhamdulillahi alladi aafaana mimma btalaaka bihi wa faddalana ala kathirin min xalqihi tafdilan, wa yasjudu shukran lillah, yaqulu dalika sirran. Faman faala dalik la yusibu dalika albaa kainan ma kaana ma aash. Wa yuqaalu lissalaama min alracdi walbarq: subhaana man yusabixu alracdu bixamdihi walmalaikatu min xiifatihi wa huwa ala kulli cheyin Qadir, salaasan. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: ida samictum alracda fadkuru llaha fa innahu la yusibu dhakir. Sëriñ bi xaadalahu llahu Maxtaar lahu nee na borom kitaabu Noreyni nee na bokk na ci lii musle ci balaa yi, boo gisee ku ñu nattu ci tawat, boo gisee ku ñu nattu ci tawat wala gaana wala leneen, nga wax ci suuf: alhamdulillahi alladi aafaana mimma btalaaka bihi wa faddalana ala kathirin min xalqihi tafdilan, daa di sujjóot ngir sant Yàlla tabaraka wa taala. Boo ko defee loolee du la dal mukk li fekk yaa ngi dund. Bokk na ci lii musle ci dënnu yi ak melax yi, di wax lii boo déggee ak dënnu wala nga gis ko wala ak melax: subhaana man yusabbixu arradu bi xamdihi wal malaikatu min xiifatihi wa huwa ala kulli cheyin Qadir, ñetti yoon. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam wa baraka nee na bu ngeen déggee ak dënnu, dee leen tudd Yàlla tabaraka wa taala, ndax du laal kuy tudd Yàlla tabaraka wa taala. Sëriñ bi xaadalahu llahu Maxtaar loxo nee na képp kuy def tislu goo dégg wax alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli xaal, doo amee mettitu bëñ ak nopp. Wax allahu akbar day fay ak lakk, di dalal ngelaw. Képp kuy faj xaajo yi, sunu borom dana ko jàpp ndalal kuy faj xaajoom. Képp kuy yërëm mbindeef yi, dees na ko yërëm. Képp kuy jiital aw yiw, dana amu yiw. Képp ku bëgg kenn du ko ndokk, bul feeñal ndokk ci kenn, bul feeñal ak ndokk ci kenn. Képp ku bëgg kenn du ko ndokk, bul feeñal ak ndokk ci kenn. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam baraka nee na bul feeñal ak ndokk ci sa mbokkum jullit ba sunu boroom di ko yërëm di la nattu. Képp ku reetaane kenn bàkkaar bu mu def, du faatu mukk te defu ko. Képp ku reetaane kenn bàkkaar bu mu def, du faatu mukk te defu ko. Ku gàcceel ab jullit, sunu boroom gàcceel ko. Ku suturaal ab jullit jéggal ko, sunu boroom suturaal ko, jéggal ko. Ni ngay jëfee ni lañ lay faye. Sëriñ bi xaadalahu llahu Maxtaar loo nee na ku amee bor wala mu amee jafe-jafe, nay wax lii buy génn ci këram: bismillahi rahmaani rahim ala nafsi wa diini, bismillahi ala ahli wa waladi wa maali, allahumma ardini bi qadaika wa barik lii fi ma qaddarta lii xatta la uhibba taajila ma axarta wala taaxira ma ajjalta, ya arhamar rahimin. Tey wax lii ginnaaw jullik ajjuma: allahumma ya ganiyu ya xamid ya mubdiu ya muid ya rahimu ya wadud, aghnini bi xalaalika an xaramik Wa bi taatika an maasiyatik wa aghnini bi fadlika amman siwaak. Tey wax subaak ngoon lii: Allahumma inni audu bika min alhammi walxazan wa audu bika min alajzi walkasal wa audu bika min aljubni walbuxl wa audu bika min galabati dayni wa qahri rijal. Kon yemale ko foofu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na sunu borom may ak dégg ak topp bi jaay Cheikh Xadim.